Leen bëggalee ci ku tedd ki ba noppi nag ngeen soog a waxante ci seen biir li leen tax a jóg ba tax ma nangul leen jataay bii. Taalif bii nga xam ne dama ko defoon ci Sëriñ Muntaqa ci bisu alxames laa ko defoon. Bi Baye Abbas radiyallahu anhu wàccee liggéey itam ca àllarba ja ca guddi, ca alxamis ja ca suba ba midi tegale, booba itam laa jataayoo ak Sëriñ Muntaqa. Kon alxamis ji dellusiwaat nuy taatan ci leeru bishra yawmil xamisi, mbégteem bisu alxamis. Am na cant yoo xamante ni bii doon naa ko jàllalelu, waaye ndem dama jël kàddu gi ci yëg-yëg bëgg ko jàllaleel sama bopp ba noppi, bu ñu ma koy baamul ñu soog ma ko baamul. Ku ne xam na ni jullit day baaxoo wax xaaji cant yi ñeent ñeel na Yàlla buur bi ci majalis ñiy jàngale. Mu mel ni ñun kon sunu cant dafay nekk ashukuru bila adadin, nga xam ne du am mesure, du am dayo, mën naa tàmbali waaye du am yemukaay, maanaam ashukuru bila nihaya. Fu man di jaare dem ci borom ku tedd ki, bu eggee ca moom alayhi salaatu wassalaam daf ciy jot gën ji mbindeef, borom asamaan ak suuf daf ciy jot. Dama baaxoon ak mbooloo mu ma toog mu ma fekke bu ñuy waxtaan ci ku tedd ki, ku yorub téere di ko jàng te ku tedd ki bind ko, wax dëgg Yàlla ku nekk ak na ngay yëge. Man jàpp naa ne mbindum ku tedd ki moom boo ci nekkee kenn wër ta wax ci li ma jàpp, donte da nga koy yellu itam, ndax dafa féete kaw lépp. Lu ko waral naqli mina lawhil mahfuuzi abada, ne li muy bind ca lawhil mahfuuz la jóge. Ku ko yor ci mbooloo donte da nga koy yelu kenn wër ta wax. Loolu mooy sama philosophie. Te ngeen baal ma nag yéen ñu yor téere yi, dafa wax dafa baax ci booy wax nga wax li nga gëm. Man maa gént doon naa ko nettali Seex Gànna fii ci kër Serigne Modou Awa Balla, ku tedd ki toog nii ci suuf, ma toog ci wetam, am ñeent ñu nekk ci kanamam, am ci kuy jàng, ku tedd ki ni ko bindewu ma ko noonu. Ma defe ne danaan kemej, mu continuer jàng, man naaw bëgg a toj nopp bi far yeewu. Dëgg la gént la, waaye te ngeen baal ma, nit mënta wax lu mu gëmul. Moom moo ko wax naqali mina lawhil mahfuuzi abada. Boo ci nekkee da nga ciy nekk, ku la ci mën a nekkale nekkale ci, ku ko mënul ni kemej, mbaa mu jaar nii nga jaar nii. Loolu laa gëm. Xale yi dañoo wax ni dañuy taxawal ab kuréel boo xam ni jubluwuñ ci dara lu dul di ànd ak man ci sama yëngu ci ni may dunde ku tedd ki. Ma rafetlu ko ni leen nag, waaye bu mënta ñàkk itam masque yi nga xamante ni bi dafa xew te kilifa ñëpp di ci soññee ba sunu kilifa gii di ko def, Yàlla na fi yàgg te wér, di Sëriñ Basiiru mi fi borom daaru tey. Moo tax man leen ko neen ko màndargaal, bokk na ciy teggin ak bàyyi xel sa baatu kilifa, donte ay républicain lañu. Loolu kat a tax masque yi mel nii.
Innamal ahmalu nag bi niyaati. Bu état génnee ab dogalam, sa kilifa gi nga xam ne amoo lu dul moom di ca soññee, nga gisal ko sa bopp. Wax dëgg Yàlla, war ngaa woon sa kilifa ni ko kat ku ko deful itam ngir lompañ, ngir lottu ca, teewul am na yéene ji. Looloo dal murit yëpp. Murit yëpp bu ñu sañoon lu sëñ Muntaxa joxañ ñu def ko. Loolu nag bu mu jaaxal kenn, ku tedd ki ca mat la buy shifaa yi dafa doon avocat ñépp ñu gëm Yàlla ñëpp. Fa innahum in xasawka ya ahad li xaflatin képp lam yushriku bika ahad. Doon avocat ñépp. Moo tax rek nuy waxee nii. Dëgg la, kuréel bi nga xamante ni bii ñoo am yéene ngir liggéey ci Daaru Muxti ñëw nañ fi démb, waxtaan na ñoo man, waaye fi ñu toll kenn daa mënta sori ci ay wax, ndax barki démboo Njaay la fi xalifa bi jógee, kii ko fi wóotu gis ngeen ko, kenn déggagu ko ci dara. Lii nu def nii sax noo ngi koy jéggulu, danoo xam ne rek Sëriñ Saliou moo ma waxoon ne ma lu baax am na loo xam ne kenn du ci laaj ndigal, da ngay xam ne lii rafet na rek nga def ko, lii kat a tax nde kenn waru fee yëngal dara. Fekkee dëgg rek la ñuy wax. Cant yi ma doon wax dama ciy ñëw, donte dafa am fu ma koy jaarale, ci ñu ma koy jaarale itam day jëm ca borom. Waaw, ndax Sëriñ Muntaxa alxamis jooju ma leen di wax lanu waxtaane, la ma ca mën a nettali mooy Ceerno képp la ma doon wax, waxuma leneen. Waaw, am na nag sama waxi bopp juma ko wax, man la concerné, mu ne ma loolu moo munta nekk. Ma ne ko fa kacc kaccet, du ma ko révélé. La ñu waxtaane doonu lu ñuy nettali, waaye loola man la concerné. Waaye ba ma ne loolu munta nekk itam laa ko ca ni kaccet, ñuy wax leneen. Waaye Ceerno képp la ma wax, Ceerno rek. Waaw, ni ma Ceerno lañ ñu royloo mooy jox ba noppi nag jox ma ay mandarga ak i tegtal, jox ma juróomi barkeelu yu bokkul ak valise ba ko def. Ma ñëw fii ci sama kilifa Serigne Moustapha Hafsa Modou Awa Balla di ko gaaral ni ko man de kon ndem deme ni nii moom maa ngi delloo si sama cant. Mu ne ma boo ma santee benn fukk laa lay sant. Mu amu déggin sa kilifa ni la boo ma santee benn ma sant la fukk, teew sa cant gi nga koy sant warta am ab lim. Ma yóbbu ko ca man jaa bil hasanati fa lahu ashru amsaliha, ndax ñoom mbirum Yàlla la ñor, te Yàlla moo ne boo ma defalee benn ci wiiw ma tegale ca juróom-ñeent muy fukk. Kon foofa la Serigne Moustapha waxee, foofa nga koy déggee. Ma fay jógee mu yónnee ma aw nag, ndax xam ni fii su ma fi nekkee njaboot gi di gën a yaatu te ma war koo jox. Cant yooyu nu ma ko ñàkk bañ a jàllale. Xalifa bii itam li ma wax dugal ko ci samay nopp, moom tamit moo tax ma koy sant, ndax jàpp naa ni lu mu baax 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 am na kàddu yu rëy yoo xamante ni bii dugal ko ci sa noppi doom day diis ci moom, waaye moo toll noonu ak mbaaxam, ñu ko ciy sant. Waaye cant gi nga xam ne nag xaqiiqatan fii baatinin ci diggante borom pàkk bii ak borom kër gu maggee di borom ñaari leer yi, te ñoom ñu ko daan wooye zonorini ak kee di ndaayaan te dëkkaloon ma Daaru Juuf. Ñoom ñetti weer yi weesu li ma leen di gis day bari, kon faw ma seedeel raqib ak atid sama cant ci ñoom, ndax gis naa seenu taxawaay ci man ci baatin, ni ñu koy yokkee, ni ñu koy renforcer. Maa ko xamal sama bopp, di ko yëgbal sama bopp. Bu ko defee nag di sant sang yii toog nga xamante ne bii ku ma ci tuddul saw tur itam ñëpp a ngi leen di gis, ñëpp a ngi leen di gis. Damaa defe ne woon dañuy nekk ci kaw maa ngi ñoom rek, bàyyi xale yi wax li ñuy wax, ñun ñu ñaanal leen, mbaa ma yebal ko moom sëñ Abdou Mbacke ngir mu ñaanal leen, waaye ñu ne wàcc gi mënta ñàkk. Mu am nag Loo xam ne dama koy ñaan bu ko defee man ma jiitu leen ci kaw. Alaaji Mafal jottali yi ma koy jottali loo. Bu ko defee Cheikh Gane waxtaan ak yéen tuuti, ndax am na ñoo xamante ni bi dañoo war a ñibbi Thiès, am ñu war a ñibbi Dakar. Faaw ngeen bàyyi xel loolu, te couvre-feu bi 21 heures la. Bu ko defee ngeen bàyyi xel loolu. Bu ko defee itam kuréel bi la ma ci waxoon Abdou Khoudous rek ak Madjie Johnson, na doon kuréel boo xamante ni bii ngeen yaatal ko. Kuréel la boo xam ne pour ñëpp la, ndeem soutenir ma ngeen ci jublu, ñëpp ay soppe lañu. Waaw, bu leen bàyyi góor, bu leen bàyyi jigéen, bu leen bàyyi mag, bu leen bàyyi ndaw, bu leen bàyyi seen ku nekk ci réew mi ak ku nekk bitim réew. Kuréel la boo xamante ne bii na ngeen ko yaatal, ñëpp bokk ci. Bu ko defee nag bis bu nu taaj demee ba taxawal kuréel bu mag bee mag a mag a mag, lépp sërxalu ci biir. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.